Ñu lijjanti procureur bi ak juge bi. Parce que juge bi moom moo yore dossier bi, mooy enquête. Gis na ni vraiment ki deful dara. Mais juge bi bu doon man sax juge bi man lan moo tax sax defugul ko non-lieu.
Mais est-ce que juge bi tamit def na liggéeyam comme ni mu waree?
Ah lu ma non déggoo mën la ankay. Moom mooy juge d'instruction. Na ko defal non-lieu mu dem yoonam. Gisoo dara kay, yow enquête nga gisoo dara, loo fay bàyyi nit ki? Xam nga man demu woon ci enquête ba. Seen naataango yooyu ko bind fii ni juge bi jël na benn cabinet bu am indépendance. Ku farul fenn. Cabinet bi dem na def audit, xool na, saytu. Ñëwaat ci juge bi ko yónnee woon ne ko gisuma fa dara lu ñu war a toppee Samuel Sarr. Automatiquement Samuel Sarr wóor fu woon a toogaat kon. Mais tey bu ñu naan Samuel Sarr ngay ñaan liberté provisoire sax, loolu sax défaite la. Yow en tant que yoon, yow nga ne yoon moo la fi teg. Yoon saytu na, yónni nit mu saytu ne ko gisuma dara. Ñu ne léegi kookaa ngay ñaanal, kooku kay dañ kaa war a jéggalu. Ne ko defoo dara, demal nga liggéeyal ñu centre bi ndax dañoo yàkkamti, centrale bi dañoo yàkkamti, réew mi soxla courant. Léegi ngay ay teg ay xel ak ay naan ñu naan ay bul cédé centre bi de, bul cédé kii bi nu mu tudd sax, nu mu tudd si centrale bi, bul mas a cédé, bul signé de, lànkal ba tëdd ci suuf. Waaw, ñun nag dañuy dox guddi, xam na li xew ci dëkk bi, lànkal de, bañal.
D'accord. Voilà, bu ñu fa jógee ñu dem ci wàllu Mansour Faye, parce que Mansour Faye aca Marème, waaw.
Ci mission étrangère bi nga xam ne rek fonctionnaire dinañ ko daal di dañ koy fas yéene amal. Kii di Mansour Faye nag daal di déchirer circulaire ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Voilà, moom jàpp na ni mbir mi tàmbambu laalu. Kenn xamul nag moom man xeetu olof la.
La làkk.
Waaw, la làkk. Nee na nag, nee na foog Ousmane Sonko leeral Sénégalais yi en tout cas. Mission yi nga xamante ne dañu ci wàññi def ay 200 000 ñii 250 000, foog ñu leeral ñu mission yi yan xeetu mission la. Ndax bu fekkoo la nga xamante ni moom mooy Mauritanie, Gambie et autres, bëgg nañ ñu xam. Même yi nga xamante ni mooy pays golfe yi ba ci yeneen dëkk yi, bëgg nañ ñu xam. Ñëwaat na également ci avion présidentiel bi. Jàpp na ni moom avion présidentiel bi, bu dul yenn mission yu tax ñuy wax dëgg-dëgg, muy Sonko muy keneen, waruñu see dugg di dem fi nga xamante ni moom mooy di tukki. Nee na jàpp na ni nag loolu yëpp ay manquement la yi nga xamante ni ba si ki nga xamante mooy Macky Sall leeraloon na ko ba pare. Maanaam indi woon na ko ba teg ko ci table bi, arrêté ba nga génnoon ci li nga xamante ni moom mooy maanaam le 27 juin 2017. Macky Sall, lii Sonko di wax yëpp tegoon na ko ci table ba indi ci ay leeral. Waaye moom ci li mu d'accordul moom mooy bu nee président de la République ak nga xamante ni moom mooy président Assemblée nationale El Hadj Malick Ndiaye ak Ousmane Sonko, nee na ci avion spécial bi nga xamante ni avion présidence bi nga xamante ñoom ci la ñu dugg, ñeneen ñi war a dem di dugg ci li nga xamante ni mooy avion commandement. Moom jàpp na ni loolu yëpp foog ñu leeral ko ci Sénégalais yi balaa ñuy wax ay waxu wàññi xaalisam déet. Naka nga gisee kàddu Mansour Faye?
Waaw, xam nga Sonko, ñun problème mu milliard la ñu am Sénégal.
Ba pare titré na Sonko di demi-dieu, nee na Sonko moom maam ab Yàlla bu bees, moom mooy décider ci kanamu
Yàlla bu ndaw la.
Diomaye.
Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, loolooy dëgg.
Ab Yàlla bu ndaw la daal.
Waaw, ci kanamu Jomaay. Na ko wax yàllay Jomaay ju ndaw, mais pas ñun. Ñun moom faale wuñ ko. Xam ne moom moo ne ñun problème mu milliard la ñu am Sénégal, problème ay milliards yuy dem te xamuñ fu mu jëm. Sonko ñëw di ñu wax problème mu junni quoi. Problème yan nga fi dégg?
Ay junni boo ci bari lee nag, Abdou.
Xaaral ma ñëw Ouzin, bu ñu yàpplu tamit.
Ah, ay junni yu bari.
Ay problème mu 5000, ay 300 000 nga fi dégg ñu ne xaaj nañ ko léegi 150. Fii 400 la woon, xaaj nañ ko 250 000. Ñun ay milliards la ñuy wax, mooy caisse noire boobu mu bóof. Loolu mooy suñu problème. Caisse noire boobu mu bóof muy 9 milliards la su ma juumul. Jomaay ñu ne 11 milliards xaw ma nangam. Ki yooyu mooy suñu problème ñun. Nañ ko dindi, delloo ko ci askan wi. Voyage yi garaawul, loolu weccet la. Wala déggu leen fi may waxee. Daa am ay milliards yoo xam ne neewoon nañ fa mu jëm baaxul. Mooy caisse noire. Ñoom bu ñëwee day dakk. Anamu ñuy ubbee contre fa ay café ak meew, machine à café, ay 5000 5000 yi dajale leen ko. Yàlla nañu Yàlla yërëm.
Léegi la.
Fonds commun yi rek, fonds politique yi rek, buñ ko delloo woon ci askan bi, réew mi dootuñu kenn dootu am problème.
Dina dox.
Alalu askan bi boo xoolee ci diggante kuréel bu diggante bu ndaw, ñoom ñoo koy lekk. Commencé par président Assemblée nationale, premier ministre, douane, trésor, impôt et domaine, ministères yi, fonds politique yi, alalu réew mi foofu la dugg. Nañ waxante dëgg.
D'accord, moo tax.
Kuréel maanaam man même kuréel yi naan sax kër yi naan kër këraan yu ndaw yi nga xam ne ñu fay nommé ay DG, ay directeur sax. Man yooyu jàppee moo ko yàq xaalis parce que ay nit a nga fay liggéeyee di am seen sutura.
Man li ma jàppee yàq xaalis mooy fonds politique yooyu nga xam ne bu la neexee sax pasar pasaree def ju la neex, amul rendre compte, amul saytu, amul audit. Loolu moo yàq xaalis réew mi, mais pas ay fonds ak ay DER ak yenn kuréel yi. Buñ mënoon a créer yeneen yu dul kuréel yu dul yooyu sax, na nit ñi xëy di liggéeyi rek. Mais ñu wàññi yenn dépenses yi fañ ko jëmee. Mooy fonds yooyu ma lay wax. Loolay wax ji, waaye ay weccitu voyage yooyu moom, Sonko nañ ci dimbali, loolu taxu ñoo jóg.
Loolu tax ñoo jóg. Voilà, di leen fàttali ba léegi yéen a ngi ci Teranga Matinal. Ñu jege ci ponk boobu dem ci li nga xamante ni moom mooy Jérôme, mbiri Jérôme Bandiaky. Marème, mel na Aminata Touré moom am na ñu koy ragal, waaye li ci xaw a, voilà, ouais, allez-y. Mais bon, en fait dafa am ku bon suñu naataango journaliste sax bu bind mu ni la sécurité d'une des plus hautes personnalités du gouvernement, madame Aminata Touré, ki ko war a gérer wala ki war a bokk ki ko war a gérer dafa war a nekk benn agent sécurité boo xamante ni déjà agent am sax c'est pas reconnu. Est-ce que loolu du benn genre aveu wala du indil problème ñeneen ñi nga xamante ni moom mooy enquête bi ak fi mu nar a jëm? Loolu interrogation la, mais sinon question la. Abdou Nguer mooy Abdou Nguer mooy Aminata Touré dafa d'accord ni Jérôme Bandiaky da doon liggéey ak moom. Am ku xalaat ni naka la mën a nekkee benn haute responsabilité bi mu gàddu moom ci gouvernement bi, bi mu gàddu woon ci gouvernement en tant que premier ministre, ku ñu jàpp ni kii sécurité bi bokkul ci sécurité bi, maanaam ki ñu jàpp ni moom ab privé la rek buy yëngu ci wàllu sécurité war ko jege. Loolu.
Waaw, non, xam nga amen sa Jérôme Bandiaky am na sañ-sañu jege leen wala amu ci sañ-sañ? Ñaata nit ñoo topp Ousmane Sonko?
Ma dem da ngay Tàggatoo ba pare bala ngaa da ngaa war a am benn reportage boo ñu war a defal. Bul dem brusquement nag, ah, nga tàggatoo. Xam nga seen moom ay mbiram dafa kii. Voilà, le temps que seen ñëw ci Marème daal di tàggatoo ndax dafa am benn daan liggéey bu am solo bu ñu war a defal. Marème, ñu bàyyi la nga tàggatoo waaye. Taalal micro bi waaye. Allez-y, tu disais.
Alors maa ngi lay tàggu bu baax Ousin, di tàggu Abdou Nguer itam, di tàggu ami internet yi ñu doon seetaan à travers Sen Teranga TV, di leen jox rek dig daje, xam naa rendez-vous ba ci kanam incha Allah, parce que dama war a dem ci terrain bi, am ay affaires yu ma gérer vite fait rek. Mi ngi noonu alors.
Ouais. Soxna Marème, merci beaucoup.
Allez, merci à vous.
Alors ki nga xamante ni nag mais nag Abdou. Moo taxoon ñu joxoon ko appartement bi. Loolu duñ ko tuppee genre aveu bu ñu toppee enquête bi xaw a sori du laal ñeneen par exemple.
Non, c'est Jérôme Bandiaky dossier am, Aminata Touré mënu ci am problème. Affaire yi du ay dëkk nga ci appartement dëkkoo ci de. Affaire yi arme bu illégal lañ koy toppee. Yor na arme te waru koo yor. Bu ñu jaawale affaire yi quoi, maanaam non.
Ah, mais ñu bëri dañ daan wax naan moom dafa war a bis bu waxee.
Journaliste yi
gis nañ Clédor Sène di wax loolu, gis nga Mass Mboup di wax Bis bu waxee, bis bu waxee, bis bu waxee.
loolu. Dof yooyu bu leen ma waxal dof yooyu. Man dimbali ma ak dof yooyu.
Mais ay Sénégalais lañ comme yow aussi.
Waaw, yow dimbali ma ak ñooñu. Waaye yow nit da ngay gëm sa bopp. Duma bu ma utiliser yeneen moo contre ñoom. Dama ne nañ yem ci liy justice di toppee waa ji rek. Mooy dafa yore arme boo xam ne amul këyit, n'est-ce pas? Nañ yem foofu. Pas di ci laax ak Aminata Touré kër gam dëkkoon, toppee wuñ ko dëkk ci kër. Sàccul kër gi, n'est-ce pas? Falsifié wul këyitu kër gi. Dafaa dëkkoon. Génn na. Wax ji jeex na. Ouzin, faaw ñu dimbali nit ñi nag. Aminata Touré du ci dara.
Du ci dara.
Du ci lu mu ci doon. Jël turam di ko ci collage sax lan la? Juge bi li mu koy toppee kay wax na ko ko nii laa lay toppee. Te ñun ñëpp nangu nañ ne arme bu amul këyit kenn waru koo yor. Ay waxi Samba Surabali yi ñu fi doon wax yëpp kenn toppewu ko ko. Ay diwa ma toppoon naa picciw picciw ay fetal kenn toppewu ko loolu. Waxi dof yi fi doon am toppewuñ ko booy bi. Toppewuñ ko waxi Mimi Touré. Mimi Touré genre yoonam newul ci loolu. Jérôme Bandiaky yoonam newul ci ay yooyu. Nañ liñ koy toppee daal nañ koo àttee li ci yoon wax ñu def ko, moo gën ñu téye foofu doomu jàmbur bi. Di ko utiliser di dajji kër yi jàmbur ak yëf yi kenn xamul nu mu tudd. Nañu bàyyi loolu. Moo gën. Ah. Journaliste yi nag nañ dimbali nit ñi comme ça di leeral nit ñi.
Mais Mansour Faye bi ngay défendre fii taxaw na fii ni journaliste boo me posé question ma porter la plainte.
Mais waaw, mais xam nga porter plainte droit la. Su ma neexee nga posé ma question, man mu leer ma jàpp ne question bi rek ma tooñ porter la plainte. Yoon kay yoon moo fi ne. Xam nga porter plainte moo gën porter presse. Borom ndel bi da daan porter presse. Dajale presse bi yëpp wele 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 ba pare coupé ngeen dem. Porter plainte moo gën porter presse. Loolu du ci dara. Aminata Touré daal dañ ko génne ci affaire yooyu moom.
Voilà, waaw.
D'accord. Kaddu Birame Souleye, je pense que déglu nga ko, am na ñu mu xaw a metti.
Nañu ko génn.